Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak tey bal ñëpp ak di ñaan Yàlla sunu Boroom nangu ñu lépp lu ñu koy jaamu, te lépp lu di rëcc rëcc, Yàlla ñu ko jégal. Bu ñu ko jégalee, Yàlla nañu ko soppil ay yiw. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhammad, ñaan Yàlla sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéey lislaam mu liggéey ko nam ko soobee te ànd ko ñun. Ñu del si rek ci waxtaanu tey bi tey, te muy waxtaan yi ñu doon door di ko def, di def ko saxaaba yi radiyallahu anhum. Tey nag ñu bëgg a jël saxaaba yooyu jàmbaar, bëgg a jël ci saxaaba yooyu borom kersa ga, bëgg a jël ci saxaaba yooyu borom ñaari leena, bëgg a jël ci saxaaba boobu borom turu màgg wa, te mooy Seydina Ousmane radiyallahu anhu. Seydina Ousmane nag, bu ñu bëggee xam kan mooy Seydina Ousmane, dañuy wax ni mooy Ousmane Ibnu Affan bun Abil Aas bun Umayya bun Abdu Shams bun Abdul Manaf bun Qusay bun Kilaab bun Murra bun Kaab bun Luway bun Ghalib bun Ghalib. Kon moom it nañu waxoon ca ñaar ñi jiitu rek la ñett ñi jiitu. Moom kat, wax dëgg Yàlla, dafa bokk ak yonent bi, waaye booy xool nag mbokkam sax moo gën a jege ñeen ñi ko wax, ndax moom dafa tayee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci ñetteelu maamam. Seydina Usmaan nag, xam ngeen ni ni mu duggee ci islam moo di ni bokk na ci saxaaba yi nga xam ni ñoo njëkk a jébbulu, ñoo la ñu njëkk a tuub dugg ci islam. Dugg ci islam nag, radiyallahu anhu, nekk na njëkk yonent bi sax, avant yonent bi sax di woote ci Daaru Arxam. Xam ngeen lislaam day bi muy commencé dafa metti woon. Yonent bi sax bi muy commencé woote, da daan woote ci ak nëbbu, daan woote ci ak nëbbu. Ba mu demee ba ci kanam nag, julli ji xaw a bari, ñu dayee ci benn kër gu wax ni moom la Daaru Arxam, foofee nga xam ni wala Seydina Omar tube woon. Waaye lu jiitu moom Seydina Usmaan moom, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé woote rek, comme Seydina Abubakar la def, moom dafa teel a wuy ji, teel a tuub doon ab jullit. Tey kon moom bi Abubakar tuubee rek, moom it dafa ca bokk. Seydina Abubakar moo ko woo ci lislaam, mu daal di dikk, daal di wuy ci la gën a gaaw. Kon nag moom lislaamam noonu la demee. Seydina Usmaan nag, bu ñu dee xool ci ay tànneefam, moom kat nekkoon na koo xam ne bokk na ci 10 yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñooy al ashara mubashirina bil janna. Kon loolu day doy garaat mu sëkk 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 sëkk. Waaye doy ci loola, bokk na ci ñi nga xam ni kat bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee julli yi ñu gàddaay dem Éthiopie, moom ci gàddaay googee ci la bokkoon. Ndax xam ngeen ni kat lislaam bi mu commencé ba dem ba commencé siiw, yéefari daan nañ sonal julli ji lool lool lool, sonal leen, teg ay coono yu métti métti, ay mbugal yu taratar. Bañ demee ba mbugal mi jékkuwul nag, jaaduwul nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di yebal jullit yi ñu dem Éthiopie, ndax booba kat foofa buur ba fa nekkoon, Najaasi moomu, dafa nekkoon buur boo xam ni ku maandu la woon, buur la woon boo xam ni ko woon yërmande la, mos na kenn di tooñ kenn. Moo taxoon jullit da woon làqu ji foofa. Waaye gannaaw gi bi ñu ñëwee it, wax dëgg am gàddaay gi ñu defaat muy dem Madina, ca la bokkoon. Kon moom kat nekkoon na koo xam ni bokk na ci ñaari gàddaay yépp. Bokk na ci ñi nga xam ni dañ daan wattu alxuraan, Yonent bi alxuraan bi daan wàcc, bokk na ñi nga xam ne ñoo ko daan mokkal di ko garde. Comme te nekkoon na koo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu daan diisool, moom ci la bokk. Ñu gën ñi nga xam ne ñoom daan gën di diisool, ci la bokkoon. Te nekkoon na koo xam ni da daan woor lu bari, daan naafila guddi lu baree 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 bari, ak mbooleem jikko yu baax yi, jikko yi góor Yàlla yi daal, moom Seydina Usmaan moomu làmb woon na ko. Te it nekkoon na koo xam ni ku amoon wekk la, waaye ku amoon kersa la, ku amoon kersa lool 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 lool, ba nga xam ni Seydina Aïcha radiyallahu anhu wax na ni Seydina Usmaan day wax na ci xadis ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muttaji'an fi baytihi kaashifan an faxzayhi aw saaqayhi aw saaqayhi. Fa astazana Abu Bakar Azina lahu wa huwa ala zalika alxaal fa taxaddasa summa astazana Umar fa azina lahu wa kazalik. Xadis bi dafa gudd, waaye li mu bëgg a wax foofu mooy Sayyidina Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonent bi kat mas naa nekk sama néeg, waaye bi mu nekkee sama néeg, maanaam dafa, ñu jéggal mi jox ci, dafa waccoon, maanaam tubayam daf ko ajoon ba nga xam ne ay luppam dañu doon feeñ, maanaam ay yeelam dañu doon feeñ. Waaye bi nga xamee ni nag maanaam tubay aj yooyu ba bi ñu ko defee, Seydina Abubakar bi mu ñëwee fëgg bunt bi, daf ko jox ndigal mu dikk toog waxtaan ba waxtaanam jeex mu dem. Seydina Omar moom it ñëw fëgg, mu ubbil ko, mu toog waxtaan ba waxtaanam jeex mu daal dem. Waaye bi nga xamee ne Seydina Ousmane nag ñëw na, ba mu fëggee, yoon saa dafa jóg toog, defaraat ay yéreem, wàccaat ay yéreem ba mu baax, mu toog waxtaan ak moom ba waxtaanam jeex mu dem. Waaye bi mu demee nag, Seydina Aïcha daal di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: lu tax yow bi Abubakar ñëwee ak Omar ni nga toogee woon defaroo ko, waaye lu tax Ousmane ñëw moom nga daal di soppi sa toogaay, daal di defaraat ba jekk? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: naka laay def ba du ma rus ki nga xam ne si ne malaaka yi dañ ko rus? Kon Seydina Ousmane kersaam googu mu amoon, kersaam googu mu làmboo woon, tax na waxuma la ni mu amoon kersa, noonu la ko lépp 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 noonu la ko ruse woon. Kon Seydina Ousmane loo tax kon dañ yéggee fu ni ab jullit kat kon kersa baax na ci moom lool, te war nañ lamboo kersa bu baax. Kersa lu am solo ci nit la. Buñ dikkee ci melokaanu Seydina Ousmane nag, moom nekkoon na koo xam ni góor la woon goo xam ne dafa diggu doomu woon, maanaam njool woon ba ni si la, waaye gàttoon ba ni ndugul kanam moom xar kanamam jekk la yoroon, waaye sikkim bu gudd la yoroon, waaye karaw mi noonu dafa taloon, karawam dafa bari woon. Waaye buñ xoolee ci yeneen maanaam loolu mooy jëmmam ni jëmmam meloon. Waaye buñ xoolee ci yeneen melokaanam nag, ci ay jikkoom, melokaan jikkoom, loolu melokaan bindu la ñuy wax, waaye melokaan jikkoom nag bu ñu ko xoolee, nekkoon koo xam ni dafa làmb woon kersa, nekkoon koo xam ni borom jikko ju rafet la woon, nekkoon it koo xam ne ku yomb jëflante la woon, yomba jëflante la woon. Kon Seydina Usmaan noonu la meloon. Moo tax buñ dikkee ci ay soxnaam, amoon na ay soxna, soxna yoo xam ni soxna yu déggoo la woon, waaye soxna yoo xam ne soxna yu baax lañu woon, ndax moom kat jël na ñaari doom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit amoon na yeneen soxna, ndax soxnaam yooyu bokk na ca Faaxina bintu Xaswaan, Ummu Amr bintu Jundub, Fatimatu bintu Walid, Ummul Banina bintu Uyayna, ak Ramla bintu Shayba, ak Naila bintul Xarafida, ak Ummu Walad. Ñooñu ak ñaari doom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom la yoroon. Ay doom yi mën nañ caa lim Abdullahi Akbar, Abdullahi Asxar, ak Omar ak Xaalid ak Aban ak Omar ak Mariam ak Walid ak Saïd ak Abdul Malik ak Ummu Saïd ak Aïcha ak Ummu Amr ak Mariam. Kon loolu mooy ay soxnaam ak ay doomam, noonu la ki. Waaye nag ñu bàyyi xel baax ci ay jikkoom ak ay melokaanam ñi nga xam ne noonu la meloon. Seydina Usmaan radiyallahu anhu ci jamonoom ci lañ dajale alquraanu karim ba mu nekk benn kaamil, mu nekk benn kaamil. Dajale googu sax amoon na tuut coow, ndax mi ko njëkkee wax, moom gisul woon comme ni yonent bi def ko woon, da ko bëggoon ba, waaye bi ñu waxtaanee ak moom ba xëyam dikk na mu xam ne loolu daal yoonu maanaam la, ndax xam nga ne xaswatu Uhud day bi mu dikkee dafa bari saxaaba yi ñoo xam ne dañu leen rayoon, te saxaaba yooyu ñu rayoon da cay bari ñoo xam ne mokk nañu alxuraan. Ñoo Seydina Ali nga xam ne alxuraan bi kat bu ñu ko dajalewut, bu yàggee kon alxuraan dina réer wala dana bari na say. Moo tax mu am gis-gisu wax Seydina Usmaan dajale alxuraan. Kon moom ci jamonoom ci lañ dajale alxuraan ba mu def benn kaamil. Li tax ñu tuddee ko Zun Nurayni nag, moom dafa denc ñaari doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu tuddee ko Zul Hijrata, saaxibul hijratayni, mooy ñaari gàddaay yépp da koo fekke. Tax ñu tuddee ko zawjul ibnatayni mooy lim denc ñaari Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaari doom yooyu ñu ci am. Kon nag Seydina Usmaan moom nekk na koo xam ni moom jamonoom ci lañ dajale alxuraan, waaye turam yooyu yépp tur woo ci xool rek day dafa nekk tur woo xam ni day tur woo xam ni lu liggéey ci islam la. Seydina Usmaan nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko melal, daan na ko misaal naan dafa niroog yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Moo tax yonent bi bu mu ko mayee ñaari doom, doom ju di Roqaya, mu wàccu liggéey, mu dellu ko may Umm Kalsum, mu wàccu liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni day fekkoon day aman naa beneen doom bu jigéen dinaa ko may.
Ndax baax gum baaxoon, ndax yaatu gum yaatoon, ndax taxaw gum taxawoon lislaam. Seydina Usmaan nag nekkoon koo xam ni ku daan joxe, joxekat la woon, ku tabe la woon tamit. Alalam jépp daan na ko def ci yoonu Yàlla, ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daan na ko ñaanal ñaan yu màgg a màgg a màgg a màgg ndax jëfam ci lislaam. Ndax moom day mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fab 1000 dinaar ëmb ko ci mbuum, dikk jox ko Yonent bi ngir mu def ko ci armée bi nga xam ne dañuy jóg ngir xare ngir lislaam taxaw. Boobee fekk Yonent bi ci salam mu jox ko ba mu loo tax nag Yonent bi salam daan donc joxe mu nangu ko ci yaram ci loxoom, daan ni day Usmaan day dootu lor mukk ci kër gu àdduna ak fa ñu jëm. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ni Seydina Usmaan day dafa jënd àjjana ñaari yoon, dafa jënd àjjana ñaari yoon. Jënd gi mu jënd àjjana mooy ñaari xare yi day muy yawmu Ruuma ak yawma jaysul usra bi ko Yonent saa taxawalee. Ñaari xare yi yëpp dafa alalam jëpp def ci ba desul dara. Moo tax Cheikh Xadim naan bu dee ci kersa gi mu naan afi sax man daa ab Usmaan zal xaya lahu nuuru summa nuuru ni'mal mubayu. Waaye tamit àjjana bi ñu jëndoon moo tax mu am jëf ju rëy ji nga xam ni ci la Cheikh Xadim wax na wa fii xaala nabi Usmaan yashfa'u fi sab'ina alfan kullu haqqu naaru, ni bu yowmal xiyaam day Seydina Usmaan dana ràmm 70,000 nit ñoo xam ni sawara yoon na leen ba noppi, moom dana leen moo leen di ràmm dugal leen àjjana ngir jëf ju mu defal lislaam, ngir lu mag lu mu defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye moom nag ñu ngi ko faat bi nga xamee ni ci këram, ci biir bi nekkee xilaaf ci xilaaf yi, fekk boobu dafa ay werante yu mu amoon ak maanaam yenn ci jullit yi, ñooñu dikk encercler këram, fexe daal di koy faat. Keroog bi ñu koy faat dafa fekk boobu muy mu jàng alxuraan ba toll ci xatm, ndax moom kat xam nañ ni moom bis bu nekk daan wàccee ab kaamil, bis bu nekk daan wàccee kaamil. Loolu nag mu ngi nekkoon ci atum 35, ci 35 at ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax biñ koy rey, biñ koy faat, daa fekk mu yore alxuraan di jàng ba toll ci xam bi. Waaye biñ ko dóoree jaasee pour faat ko, nee na asma nee na deret ji dafa wal ba agsi ci ba aaya bii naan fa sayakfiikumullahu wa samiul alim. Kon nag kooku mooy Seydina Usmaan radiyallahu anhu, kooku mooy ki nga xam ne mooy borom ñaari leer yi, kooku mooy ki nga xam ne mooy borom kersa ga, kooku mooy ki nga xam ne mooy jàmbar lislaam ga, kooku mooy ki nga xam ne mu foo na àllam yépp def ko ci lislaam, kooku mooy ki nga xam ni mosta bàyyi lislaam mu tumuranke benn yoon. Léppam daal, dundam gépp daal da koo def ci lislaam, dundam gépp da ko def ci dundal lislaam, dundam gépp da ko def ci nekk ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu mu bëgg ba bu fi jot bàyyi ko it, képp ki fi nekk mu topp ci yow ba mu yoree xale xilaafa gi mu yor ko ni mu ko yoree. Kon nag ñu ngi ziar bu baax di baalu ak ñëpp ba ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.